Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala man baasahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadiyihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma baad, mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Moo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi alaaxira. Noo ngi leen di dalal ci seen yóbbalu suba. Noo ngi sunu bunt boobu ba tey di waajal weeru koor. Mbokk jullit ñi, dañuy dugg directement tàmbali incha Allah bu sawaat wax ci koor, wax également ci li nga xamante ne nii mooy atte yaak farata yaak yooyee wala ba. Waaye nag balaa ñuy dugg ci jëmmi weeru koor gi moom ci jëm boppam, fala budda ñu xam ne woor, mbokk jullit ñi, ay yiw yu bare bare bari moom moo ca nekk. Woor, bu ñu ko waxee ci lislaam, mooy jàpp ci lépp loo xamante ne nii day mën a yàq koor. Téye sa bopp ci bañ a lekk, téye sa bopp ci bañ a naan, téye sa bopp ci bañ a jaxasoog jigéen ña, bañ a sëy ak soxna yi, téye sa bopp ci lépp loo xam ne lu neexul suñu borom tabaraka wa taala ci bëccëg gi, jant ba fa muy fenqee ba fa muy sowe, te nga am ci yéeney jaamoo ko Yàlla subhanahu wa taala. Mbokk yi, loolu mooy koor ci lislaam. Boo ko defoon tey, bu ki nga xam ne day def grève de la faim, donte du lekk du naan, toog benn place lay def, lu tax duñu tuddee loolu muy def noonu woor? Parce que defu ko ci yéene jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Moom da koo def ci yéene ñaxtoo ko la ko metti moom, muy façon ñaxtu goo xam ne ñaxtin gu xaraam la ci lislaam. Ab julit warul ci moom muy def grève de la faim, ak lu mën a xew nag, ak lu nu ko mën a teg ci kaw suuf, àdduna ak li ci biir, jarul jullit bi naan day def grève de la faim, ndax loolu du yëfu jullit. Jullit buy bañ a lekk di bañ a naan day doon lu muy jaamoo Yàlla subhanahu wa taala. Koor moomee nag, mbokk jullit ñi, borom bi tabaraka wa taala mooy ki ko farataal, wala boog borom bi mooy ki ko wàcce farataal ko ci kaw yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ci aaya bi mu nga xamante ne ni moom la wàcce ci bi nekk ci suratul Baqara di aaya 183. Yàlla sunu borom mu ne: yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Borom mu ne: yéen ñi gëm Yàlla te gëm yonente bi, yëg leen ne farataal nañ seenu kaw koor comme ni ma ko farataale woon ci ñi nga xam ne ñoom ñoo leen jiitu woon, ngir ngeen mën a ragal Yàlla subhanahu wa taala. Koor moomee Yàlla mu ngi ko farataal ci yonente bi alayhi salaam bésub alxames, maanaam bésub lëndi, muy altine wa kañ, bésub lëndi, dégg nga, di tombek ci weeru Shaabaan, muy weer wi nekk nii di weeru Shaabaan, dégg nga, nekk 12e at ci atu gàddaay gi, maanaam atu fukkeel ba ak ñaar ci atu gàddaay gi, ci la borom bi tabaaraka wa taala farataal koor ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Koor nag, mbokk jullit ñi, am na ay njariñ ak ay ngëneel yu bare bare bare. Maanaam jëmmi koor fi mu ne nii, ci loolu laay wax, jëmmi koor, dugguguma ci weeru koor gi, waaye jëmmi koor rek laay wax, ngëneel yu baree bari moom moo ca nekk. Te xam ngeen ne mboolem koor, mboolem woor bu jullit bi di woor ci lislaam, weeru koor moo la ëpp doole. Dégg nga, woor lundi ak mardi, woor ñetti fan ci weer wi muy ayyaamul biid, dégg nga, woor bésu arafa, woor ashura ak tashua, woor, dégg nga, ayaam, dégg nga, weeru muharram, dégg nga, maanaam mboolem xeeti woor yi ci biir islaam, mboolem xeeti woor yi ci biir lislaam, boo leen dajalee ñoom ñëpp ak seen tuyaaba yu bare ak seen màggaay ak yooyu yëpp, woor weeru koor moo leen ëpp doole. Kon fi mu ne nii dañ leen di bëgg a waxal rek jëmmi koor ci boppam, li ci borom bi tabaaraka wa taala dëxëñ ci tuyaaba, dëxëñ ko ci mpay, dégg nga, li ci nekk ci ay xéewal. Bu ko defee jullit bi mën a yëg ne Koor moom ndekete beneen façon la, beneen mbir la, beneen situation la, dégg nga, balaa muy yëg ne balaa ñuy dugg sax ci weeru koor googee nga xam ne mooy ndeyu mbilli gi. Woor, mbokk jullit ñi, borom bi subhaanahu wa taala dëxëñ na ci ay ngëneel yu bare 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 ak ay njëriñ yu bare bare bare. Yàlla, yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci xadis boo xamante ni al imaamu Ahmad wa Nasaa'i yu ñoom ñëpp solo nañu ko. Yonent bi alayhi salaam mu ne: assiyaamu junnatun min an naar ka junnati ahadikum min al qitaal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne koor day ab baaraas la, ab baaraas la buy baare nit ki sawara, ab baaraas la buy baare nit ki sawara, comme kenn ci yéen buy xeex na muy téye ca loxo càmmoñam ba ab baaraas bu koy baare ci fitt yiñ koy sànneek jaasi yiñ koy dóor. Boo seetaanee léeg-léeg film yi, maanaam ñi doon xeexe ay jaasi, ñi doon xeexe ay jaasi bu njëkkoon, da ngay gis ne bu ñu yoree jaasi seen loxo ndeyjoor, dañuy yor beneen mbir bu mel ni palaat ci seen loxo càmmoñ ngir ñu koy baaree fitt yi ak jaasi yiñ leen di dóor. Yonent bi alayhi salaatu salaam nag nee na koor nag noonu la mel, maanaam dafay dox diggante nit ki ak sawara. Te xam ngeen ne wax dëgg ak Yàlla, li gën a rëy ci ab jullit li muy fàggu fii ci àdduna bi mooy suñ borom tabaaraka wa taala muccal ko ci sawara ëllëg yowmal qiyaam, waaye dugal ko fi nga xam ne mooy àjjana. Moo tax borom bi tabaaraka wa taala mu ne: waman zuxziha anin naar wa udxila al janna faqad faada fawzan azima. Borom bi tabaaraka wa taala mu ne képp koo xam ne muccal na, waman zuxziha wala waman zaxzaxa, waman zuxziha, képp koo xam ne donc muccal nañ ko ci sawara, muccal nañ ko, gis nga, muccal nañ ko ci sawara te dugalees ko aljana, borom bi nee na kooku mucc na, mucc na mucc gu rëy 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 rëy. Kon wax dëgg ak Yàlla, li ab jullit di fàggu la ca gën a rëy mooy borom bi muccal ko ci sawara, dugal ko fi nga xam ne mooy àjjana. Te yonent bi ne nag koor mii moo ca gën a gaaw, koor moo ca gën a gaaw, maanaam woor mooy la ca gën a gaaw. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di waxaat ne: man saama yawman fi sabilillahi azza wa jal zaxzaxa allahu wajhahu an innaari bi dalika al yawmi 70 xarifan. Dib xadis boo xam ne Tirmisi yu ak Nasaa'i yu ak Ibnu Maaja ak imaamu Ahmad solo nañu ko, muy xadis bu wér. Yonent bi mu ne képp koo xamante ne ni yow yaa woor benn bés dong te Yàlla képp tax, allahu akbar, yaa woor benn bés dong tey suñ borom képp rekk tax, nee na Yàlla dina la musal ci sawara, maanaam dina soreel sa diggante ak sawara, dégg nga, 50 at wala boog 50,000 at, parce que sabiina xarifan, borom xam-xam ne nañ 50,000 at la, ñii ne déedéet 50 at la. Ak lum ci mën a doon, nit ki woor benn bés dong, bés boobu nga woor ko te suñ borom rekk tax, jubluwoo ca dara, amoo ca it dara, xaaroo ca dara, dara taxul nga def ko, ngistal newu ca, jëmmi Yàlla ji dong, sàkku yiw dong moo tax nga def ko. Borom bi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne suñ borom tabaaraka wa taala dina soreel sa diggante ak sawara, dégg nga, 50 at wala 50,000 at. Loolu la muy tekki mooy nit ki benn bésu weeru koor bu nekk day lay soreel sawara 50 at, 50 at. Maanaam boo wooree benn bés, yow benn bés boobu am nga garantie ne am nga garantie fii ak 50 at doo dugg sawara. Boo deewee ci diggante bi, fii ak 50 at boo deewee ci diggante bi doo dugg sawara. Boo wooree beneen bés mu indiwaat beneen 50,000 at, bi mu indi beneen 50 at, beneen 50 at, nga amaat garantie beneen 50 at boo xam ne boo deewee ci diggante bi doo dugg sawara. Maanaam ab contrat la, mu ngi mel ni nga dem engagé wu ci ab entreprise, dégg nga, ñu defal la contrat wu, dégg nga, 5 ans. Loolu lu muy tekki mooy lan? Mooy fii ak 5 ans, fii ak 5 ans entreprise bi amul droit dàq la. Fii ak 5 ans entreprise bi amul droit dàq la yow. Dégg nga loolu, fii ak 5 ans da ngay liggéey ci entreprise bi par la force, amul droit dàq la. Bu la dàqee rek mën nga ko indil problème. Kon noonu la koor mel. Borom bi nee na boo wooree benn bés rek ñu daal di lay defal contrat wu 50 at boo xam ne ci diggante bi boo deewee doo dugg sawara. Xam ngeen ne mbokk yi, loolu lu yéeme yéeme la te rëy rëy lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di waxaat ne: inna lis-saaimi inda fitrihi daawatan la turad. Loolu it di beneen ngëneel ak beneen tuyaaba yoo xam ne li may leen di wax nii yépp nag.
Ñëwaguma nag ci moom weeru koor moom ci ndeyu mbilli gi, bu leen fàtte loolu. Li may wax ni yëpp maa ngi wax ci jëmmi woor rek, ak foo ko mën a defee ci biir at mi rek, yëgal ne lii ngay am yow. Buñ paree rek ñu doog a ñëw nag ci ndeyu mbilli gi. Yonent bi nee na woorkat bi ki woor ba ngoon jot, ya borom bi tabaaraka wa taala da koy defal benn audience, mooy lu mu ñaan mu nangu, lu mu ñaan mu nangu. Loolu ab xadis la boo xam ne imaam Maaja ak alxaakim, dégg nga, solo nañ ko ñoom ñëpp, muy xadis bu wér. Waaw, maanaam yow mi nga xam ne xëy nga nga woor ba ngoon jot, ndeysaan nga teg say tàndarma ak sa ñoom ndox ak xeet yooyu, xeetu xéewal yooyu yëpp, yonent bi ne la waxtu woowu borom bi da lay may benn audience. Xam na ab audience 30 minutes lay doon, dégg nga, boo xam ne loo ca ñaan rek borom bi tabaaraka wa taala daal di koy nangu, loo ca ñaan rek borom bi nangu ko. Kon maa ngi ciy profitoo sax, donte duggaguñu ci weeru koor gi, maa ngi ciy profitoo di xamal mbokk jullit ñi ne leen weeru koor gaa ngi ñëw. Joué katu théâtre yu bari nag fi mu ne nii xam naa noppi nañ ci seen théâtre yi, maanaam joué nañ ko ba àggal, joué nañ ko ba àggal. Waaw, seen sketch yooyu ñuy def, dégg nga, laataa ndogu li di jot 20 minutes wala 30 minutes laataa ndogu di jot. Ñenn ñi moom sax da ngay ndogu sax di seetaan théâtre gi, da ngay ndogu di seetaan théâtre gi. Ñenn ñi dañ koy def 15 minutes avant ndogu di jot. Ay piège la, ay piège la ngir dox sa digganteeg waxtu wu cher woowu, waxtu wu riche woowu. Dama ne boo nekkoon ca biir waañ wa sax waxtu woowu war ngaa fexe ba du la raw. Boo wooree ba ngoon jot sa digganteeg ndogu des 30 minutes, bàyyi lépp loo doon def, toogal, toogal di ñaan Yàlla, di werd, dégg nga, di jàng alquran, di def say ñaan. Ndax foofu ba keroog ñu naan dog jot na ci Dakar li ak li ko wër, yëgal ne foo loo fay ñaan suñ borom, yonent bi nee na Yàlla du la ko delloo mukk ci àdduna, dalay nangul sa ñaan yooyee. Kon profitool, bul fa nekk di seetaan ay théâtre rek ay nangam sangam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mbokk yi, mu daal di waxaat ci beneen xadis bu am solo, mu ne inna fil jannati baaban yuqaalu lahu rayyaan yadxulu minhu as-saa'imuuna yawma alqiyaama laa yadxulu minhu axadun gayruhum yuqaal ayna as-saa'imuun fa yaquumuuna laa yadxulu minhu axadun gayruhum fa ida daxalu ughliqa fa lam yadxul minhu axadun. Di ab xadis boo xam ne Buxaari yu ak Muslim, dégg nga, ak Nasaa'i yu ñoom ñëpp solo nañ ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne am na bunt bu nekk àjjana bu tudd Rayyaan. Rayyaan bunt bi noonu la tudd, àjjana la bunt ba nekk tudd Rayyaan. Allahu akbar. Yonent bi ne bunt boobu kenn du fa jaar dugg biir àjjana lu dul woorkat yi, woorkat yi. Allahu akbar. Ñi nga xam ne dañoo fonk woor, dañoo fonk woor, waaw waaw, duñ ko caaxaane, te bu ñu wooree dañ koy jox àqam, jox ko gëddëm, dégg nga, jox ko li mu yellool ci ñoom. Yonent bi ne na yowmal qiyaam ab malaayika day taxaw, wala borom bi bokk mooy woote ne ana woorkat ya, ndeysaan, ana woorkat ya. Allahu akbar. Ku ne war naa waajal sa bopp ngir bokk ci woote boobu. Ana woorkat ya, gis nga ñëpp woorkat ya daal di taxaw, daal di yëkkati seeni loxo, présent, daal di yëkkati seeni loxo, ndeysaan. Borom bi tabaaraka wa taala ne leen dugg leen, jaar leen àjjana ci bunt bii. Te bunt bi nag boo déggee tur bi rek nga xam ne bunt bu bànneexu la, maanaam bunt bu dëppook bakkan la, Rayyaan, Rayyaan, ndeysaan, Rayyaan. Boo déggee tur bi rek, tur bi rek, donte yonent bi waxul bunt ba la fa nekk ci xeeti xéewal yépp waxu ko, mais doy na sëkk mu ne ab bunt bu nekk ca àjjana. La muy tekki mooy bunt boobu ay yëfa nga fa. La muy tekki mooy bunt boobu ay yëfa nga fa yoo xam ne borom bi tabaaraka wa taala daf ñu ko làq, nëbbuñu ko ngir sunu bakkan gën kaa xemmem. Borom bi ne, yonent bi nee na borom bi danaan ana woorkat ya, gaa yi ne présent, Yàlla nañ ca bokk waay. Yonent bi nee na borom bi ñu leen jaar leen fii ngeen dugg àjjana. Yonent bi nee na bu ñëpp duggee ba àggal, woorkat yi dong nag ñooy dugg. Woorkat yi bu ñu duggee ba àggal, borom bi day tëjaat bunt boobu ne sa fi ni jeex na. Ñeneen ñi moom nañu jaar ci yeneen bunt ya, nañu jaar ci yeneen bunt ya. Yàlla na Yàlla tabaaraka wa taala boole ñu ci woorkat yi, dégg nga, yowmal qiyaam ñu daal di dugg ci bunt bii di Rayyaan. Ku dégg tur bi rek xam ne yëf am na ay yëf yëfaan yoo xam ne am na fa yu amul ci yeneen bunt yi. Kon mbokk jullit ñi, nan leen teg suñ baaraam fii ci ngëneelu koor gi ñu toll nii, nañ fi teg suñ baaraam ba ëllëg insha rabbu samawati wal ard. Des na yeneeni ngëneel yu bare bari bari yoo xam ne suba ak jàmm ci kàttanu suñu borom dinañ ci ñëw.
Noo ngi ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq te àggale ñu ci weeru koor gi, àggale ñu ci weeru koor gi, te nangul ñu sunuy jaamu Yàlla yañ ca nar a def ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala, te yëkkatil ñu mbas mi ci réew mi ak ci àdduna bi yépp, bañ mën a delloo ca jàkka ya di def sunuy tafsir alquran, waaye it di def li nga xam ne mooy sunuy naafila. Damay profité ci occasion bi di lancer benn appel ne képp koo xamante ne nii maanaam da nga yor ab chaîne YouTube di ko doxal, ci kàttan suñu borom ñun pare nañ pour jàppalante ak yow ci ay waxtaani weeru koor wala ci ay tafsir weeru koor ci kàttanu borom bi tabaaraka wa taala. Li ko waral mooy jàpp nañ ne bu situation bi continuer nii, du ñu mën a dem ca jàkka ya di tafsir wala di waaraate wala di fa wax waxtaanu diine comme niñ ko doon defee. Comme noonu la nag ñu daal di profité ci visuel bi, ci virtuel bi. Kon képp koo xam ne yaa ngi yor ab chaîne YouTube di ko doxal wala leneen lu mu mën a doon loo xam ne waxtaan wi dina mën a yaatu ba jullit ñëpp jot si, pare nañu ci kàttanu suñu borom jàppalante ak yow incha rabbu samaawaati ard ci ay waxtaani koor ak ci ay tafsir alquran ak yëpp incha rabbu samaawaati ard. Noo ngi ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq àdduna ak alaxira te salaloon suñuy jëf. Wa aaxiru dawaan alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.